Ni muy bàkke Yàlla. Ak ni muy tagge yonent bi, ni leen Sëñ Tuubaa di tàggalee. Duy tagg yonent bi, day wane kenn yonent gi rek. Waaye duy bàkk Yàlla nag, day wane ni Yàlla doo koy bàkk, wuro kenn wuru faa jege.
Dëgg la, sëñ Moussa, jërëjëf. Wax na dëgg. Boo gisee sax moo xool bi may commencé. Ma ubbee Sëñ Tuubaa ni mu amee tawxiid. Ku gëm Yàlla la. Te loolu mooy dëgg, Yàlla dañu ko war a gëm. Mënu fi indi kat Yàlla ko aay la. 124 000 prophètes la fi bindoon, ñëpp rey na leen, ñëpp lañ denc ci bàmmeel yi. Loolu ci dogalub Yàlla la. Yàlla jooju moo fi indi Sëñ Tuubaa, moo ko jox may yi mu am tam ba di ko nettali. Waaw, waaye Yàlla dafa def Sëñ Tuubaa mosu koo jaawale. Li muy bëgg bëgg Seydunaa Muhammad, bu koy tagg da koy wax ni ab jaamu Yàlla nga. Lu ko Yàlla may moom Sëñ Tuubaa it day delloo njukkal yonent bi, ni ko xam naa ci dara jaam nga ma ko defalee. Waaw, xasida googu ngay wax, sëñ Seex, ik fi nit sëñ bind na ko àgg, da cee juñu yonent bi rek, waaye indiwul turam direct.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mi wax antal karimu la si xat xutu li karaman dunyaa wa uxra ma tafsir Yàlla. Tafsir googu mooy Seydina Muhammad.
Tafsir la ko tudd foofu.
Waaw kay, waaw. Ñu ne ko Yàlla, yow mu tedd mi, jox nga ma loo xam ci daraja yonent bi. Ñetti barab la, maa teewlootul yëpp, waaye xam naa ko. Fenn fu nekk ñetti yooyu rek ko tudd. Xës dëgg mu xaddimaat bi koy bind, da ngay dem ba mu yàgg sax nga jàpp ne kii xanaa daa fàtte Yàlla sax. Ndax daanaka day nekk ci yonent bi xaawabal ci lool. Waaye bu demee ba mu yàgg rek da koy wax ni lii ma lay tagg lépp, Yàlla borom bee tax ma la koy tagg. Waaw, noonu la mel. Gis nga tagg na ko ci mu xaddimaat ni ko ab yonent nga, ndaw Yàlla nga, jaam ñi yaa ci gën, yaay seenub sang nga, xaritub Yàlla nga, soppeem nga, misluhu lay su yoxlanu sam kem dam, muy nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu lay su yoxlanu.
habibun
Xoolal bi mu koy tagg sax ba ni Yàlla yaa ma fegal ñaawteef yi, waxaa ni bii su a yaa ma jox xew li ma yor, wali kaana bil munaa, sama sell gi yaa tax, wali xaari ixlaasan, du ma juum de, waaye ci daraje Muhammad nga ma ko defalee, bii xat ma sax wi yaa far sama njuumte yi, waaye ci daraje yonent bi. Wax ni Yàlla yaa ma génn ci xeeti caaxaan yépp, musuma ko def, nabasu la xaa xabdan, yow rek yaay sama buur, yow képp lay jaamu, li ma lay wax doo xaddiman li ma ndar kii kalatal sunu li ma bëgg wax sa sang yonent bi, sama sang bii sax lot naa ci sama lam yi mënu ko wax.
Sallallahu alayhi wa
Kon ku del ku jox Yàlla njukkal la, waaye ku bàyyi xel Seydina Muhammad la alayhi salaam. Sëñ Tuubaa Yàlla rek la doon jaamu, kenn du buuram, ku am fit la nag. Xam nga fi ne nii wax ci sa ëpp ne suba neex na, waaye Gabon la dem jàkkaarloog tubaab bi di leen wax ni leen Yàlla kenn la. Lu toq fi seen xel mi ba ngeen jàpp ni loola Yàlla la, sore na ak Yàlla. Allahu baaxin xadimun laa yusaabihuma bil baali yaqturu wol mufradul alamu. Wax ni leen sax man Ahmadu laa tudd, nëbbu ma saw tur, du ma bokkaale Yàlla mukk fii ci géej gi ak jéeri ja bu ñu fa delloo. Inni li Ahmadu rabbana la sharika lahu fil bari wal bahri wal waasiul akamu.
Ci
Kon ku gëm Yàlla la. Ni leen tam yéen da ngeen Yàlla mi ngeen di def ñett ak di ko kendale. Yàlla moom moo ma leen tàggatal lii saqiran mu salisan xat ax ma xaa dan ma sax ba àgg tubaab bi ni leen seen bopp yu rëy ak seen bakkan yu yëkkatiku yi, Yàlla kenn la, da leen a jaay rek. Lii saqiran mu salisan xat ax ma xaa bi an fii mustadrajan wa samaxaa. Yàlla da leen a jaay, waaye Yàlla du ñett, kenn rek la.
Yaa jumlatan xad
Yàlla waaw, lu ne wax na leen ko. Sëñ Tuubaa ku gëm Yàlla la, ku bari tawxiid la. Ni mu amee tawxiid, xoolal mbindam mi sax, mbind xasida yi bi muy wax ki ko nangu, dañu Yàlla mi amul nawlee ko nangu. Mi nii taqabala kitaabatil ahad xabula man lay sa loo ko fan ahad. Yàlla mi amul nawle moo nangu sama mbind mi. Yàlla man mu ne Yàlla mi xam du faatu, su ne sama ñàkk faatu gépp moo ko dogal. Li tax mooy man sama mbir dara du ci jeex. Am na ñoo xam dañoo faatu physiquement, faatu moralement. Sëñ Tuubaa nag li mu fi bàyyi woon ba tey, tey la gën a dox. Tubaab bi seen loi kenn defatu ko Sénégal, yu bari appelé guñ ko, ñoo ko fi bàyyi woon. Seen tabax yi ñu fi tabaxoon yu bari daanu na, seen rii yi dañ ko soppi tudde ko ñeneen ci réew mi.
Barki démb Cheikh Mamadou Muntaxa lañ tudde.
Mi ngoog, ñoom ba tey ñooy gën a dee rek.
Alaaji Mbàkke yoo fa teewoon.
Parce que Sëñ Tuubaa moo ne woon ñoom Yàlla damaa njoteeg ñoom, dañu maa yéene woon ak dee, Yàlla far dee, far sama deega delloo leen ko ñoom. Fa day tëni bisul kufóori wal kasal wa juttu lii maa min ka bi ma ay bi xasal. Yàlla ci la raxas sama ay bi xol yi, man dara naqariwu ma. Lu tax man Yàlla moo sellal sama dund gi. Man Sëñ Tuubaa aw ma gàcce, Yàlla du ma teg njàqare. Safayta xumri wa kafaytanil xajal yaasal baxaa yi wa kafaytanil wajal. Yàlla man la mu ne Yàlla mi fi sax ba pare di fi des ca jiitu mujjën fii. Ni mu gëmee Yàlla dina ñëw ci biir kàddu yi su may ñëwaat léegi di ko wax. Sëñ Tuubaa ni mu gëmee Yàlla ak dimension Sëñ Tuubaa, tawxiidu Sëñ Tuubaa ak ni mu beree Seydina Muhammad ak ni mu nangu la ñépp seenu jaamu Yàlla, musul déggal nit, musta xarab may gu Yàlla may nit, lu Yàlla musa dogal neex na ko. Ba pare moom Yàlla dogal ci moom jëmmam mu tege ca kaw. Sëñ Tuubaa ne Iblis moo gën a bon ci mbindéef yi, moom sax xam ne ni maa jiitu Yàlla gaa yi Yàlla yi. Lam yan huni iblisu fii la yaadillaahi ilaa jinaanillaahi sil ayaadi taradahul baaxi li xeeri wan saraf wa bi taxadumi wa ismatin taraf. Moo tax masxar yu xam Sëñ Tuubaa leen woon Yàlla antal asimu la si banat asamatuhu. Masxar yu daa jël way wi ni ko abal ma ko, bu ma ragal woon Yàlla naa delloo tagg bi, waaye dama ko ragal moo tax law laa ma xafta rabbul arsi xultu lahu antal azimu la si banat azamatuhu.
Wallaay sëñ dafa màgg.
Macha Allah, sëñ Tuubaa ak alxuraan ji mu wax.
Alxuraan, sëñ Tuubaa mooy alxuraan. Sëñ Tuubaa mooy alxuraan. Koo xam ne mosoo def lu wuuteeg alxuraan, loo musa def lu yàlla musa def ci alxuraan, sëñ Tuubaa jëf na ko. Sëñ Tuubaa moom alxuraan ni ko nit ñi firee sax moom du ko firee noonu. Fi ne ñoom ñun ñëpp dañoo topp ci aaya yi di firi, moom nee na alxuraan mel ni firi la am. Laa rayba fii hudan lil muttaqiina. Hudan googu nee na moo tax yàlla indi na fi ak njub. Moom ci loolu nekkoon, ku jub la. Sëñ Tuubaa ku sàmm la. Sëñ Tuubaa ku bari personnalité la. Sëñ Tuubaa ku mën a muñ la woon, ku mën a sant yàlla borom bi la woon. Waaye lépp ci alxuraan la ko tegoon. Nee na téere bii bi may tukki sax boo gisee ma ñoŋ damaa ànd ak moom. Rafiqi kitaabillahi wal Mustafa nabi wa asxaabuhu fil bari hiina addooru. Nee na téere bi moom a yëkkati fi ne sama kawe gi nga gis nii di ko naw, téere bi la de. Ku mu naqari ci suuf la jëm. Rafa anil xuraan rafan xafadaa man saaw taxaddumi fan xafadaa. Maa jiitu alxuraan ama jiite, ku mu naqari da ngay gën a jëm suuf.
Cey.
Waaw, parce que alxuraan sëñ Tuubaa da ko daan jëfe. Bu njëkk dañ ko daan taaxuraane. Kuy jëm di takki soxna dañ lay takkal ay sër di la tëggal ba nga àgg ci kër ndaw sa tari kaamil bi ñu may la ko. Sëñ Tuubaa ne loolu caaxaan la, folklore la. Ne la alxuraan jëfe ndigal bàyyi tere ko tax a jug. Moo tax sëñ Musaa Ka ne ko yaa tax mu ñoŋ, loo tax yaa tax mu ñoŋ de, daa doon ko boole ki tamaa ki réeti mu des ca géew ba, ndaw lu rus ca tuuti, ku jëm ngorom yóbbaale téram ba, ku ko amul def comme ndagaan wala ngay xoole mag ni jalañ. Sëñ Tuubaa mooy mag mi daal ni xalili wa habibi bu du kono moom mu alag lu mooy tabib, mooy docteur alxuraan bi. Bi ko alxuraan teralee sëñ Tuubaa dafa wér, moo tax mu ne bu njëkkoon mooy sama docteur. Yaa kitaaba karim anta habibi waxal waxab lu kunta tabibi. Bi ma wéree nag maxa balaa yi wa maxa amradi wa bi daa tan xaaduli aqraad yi. Alxuraan far na sama balaa yi, far na samay lor, xemam teef rek la ma yàlla di jox.
Alaaji Saliou Seck alxuraan. Waaw.
Dafa wane, mi ngi wane sëriñ bi ci
bu baax.